Na ko.
Xale bi lan la bokk ak junni? Junni dafa vert rek say sa weex. Mu toog.
Massa, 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 massa.
Avant tout d'abord, maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo teewee tey bés bi. Donc di dellu sant Yàlla bu baax a baax bi mariage amee, doom tegu ci, di ñaan Yàlla mu wey, Yàlla bàyyi ma ak moom.
Mu nee na doo jabaram, doomam nga.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu moom dëgg la, macha Allah.
Baat bu ma touché la léegi, du sama jabar, Ndey Soxna sama doom la, te lépp lu mu bëgg suba ak ngoon mu neex ko rek, man moo ma neex. Donc am na complicité bu dox sa diggante yow ak moom, te loolu c'est très important ci bés yu mel nii, ngir ñi xamul woon bëgg a jëf mën a jaaree ci jëf.
Waaw, xam nga jigéen moom buy sëy rek, jëkkëram mooy doon léppam, mooy doon papam, mooy doon yaayam, mooy doon léppam. Loolu boo ko defee rek, incha Allah di nga am ndam. Te je pense que maa ngi ci tànk yooyu, te ñaan naa Yàlla mu wéy.
Sa relation ak sa goro bu góor ak bu jigéen si?
Goro bu góor, sama goro bu jigéen, ñoom ñaan ñëpp dama leen jàppee comme sama yaay. Sama goro bu góor aussi ma jàppee ko comme sama papa, ñu jàppee ma comme seen doom. Macha Allah, bi ma duggee ci kër gi ba tey gisuma lu ma nakari, dégguma lu ma nakari, waaw.
Mais sa secret sëy lan la pour jeeg ji bëgg a sëy? Yar la, da nga ko fekk ci kër gi nga juddoo, da nga gis sa ndey daan ko doxalee?
Waaw, bon, bi may ñëw am na lu ma indiwaale, waaye bi ma ñëwee aussi am na lu ma fi fekk, parce que daanaka li ma bàyyi aussi laa fekk fii. Bu fekkee yar ak respect, samay waajur def nañ ko ci man. Bi ma ñëwee aussi ñoom ñi ngi ma ciy soññ, donc maa ngi ci yoon bi daal.
Kon day weddi ñi naan sëyu célébrité du yàgg. Da koy weddi, da koy weddi.
Sëy moom, célébrité ak ku ñu xam, ku ñu xamul, sëy yëpp benn la. Sëy yëpp benn la, parce que sëyu célébrité, sa jëkkër mooy sa kilifa. Sëy ki nga xamante ne kenn xamu ko, xam nañ ko, sëy yëpp benn la. Sa jëkkër mooy sa kilifa, boo ko defee rek di nga am ndam.
Première attaque bi dox na de.
Ah.
Première attaque bi. Deuxième attaque ah bi deuxième lii nag moomoo moo ma ko jox, na ma demal ci Ndey Soxna mu tegal la ci beneen billet. Ma dellu ñëw la acca. Moomoo moo ma jox lii, na ma demal ci Ndey Soxna mu tegal la ci beneen billet. Xarit sama.
Waaw.
Moomoo nee na jabaram du jabaram, mais doomam la.
Waaw, loolu am na, parce que moom moo daa baax jël Ndey Soxna def ko comme doomam, comme ni mu ko waxee rek, jël ko def ko jabar, jël ko rek def ko mindaan daal, soppi ko mindaan daal.
Yor na ko yor bu rafet.
Bu rafet, kontaan nañ ci moom ni mu téye Ndey Soxna boobu ba léegi dara ñaawul. Yàlla nañu Yàlla lafal cat rek, yàlla na cat dee, seytaane paralysé, ñu nekk beneen monde daal.
Momo ak Ndey Soxna.
Ah, juste genre sant Yàlla rek ah. Ils sont faits l'un pour contre l'autre et puis ça va quoi. L'un pour l'autre, ay seex lañ, je peux dire, duñu juste ay couple en fait. Parce que couple mooy ñi nga xam ne dañuy jàppalante, mooy loolu daal.
Merci beaucoup.